Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ak Rafah Jus, coono jeex na bis ni ki tey.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البلاد والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. أول ما ابتدى به الخديم تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدى به الخديم تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدى به الخديم تعلق بمن له تقديم. وزار الخدمة عام جيسسي وقلبه أدمر من أسسي منسلخا في جيسس من خير رب الورى خديم حسن خير. وأدخل الإله في قلوب من تسببوا في نقله ذاك زمان إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع ساريا.
Lu yeesal seen pas-pas ci liggéeyal sëriñ bi. Dinaa ko di def léeg-léeg. Te waaye ci mbooloo mii nag damay jàpp ne gannaaw ànd ngeen ak kilifa gu toll nii, li may jàpp rek mooy ñu ngi koy seq ak yéen jamono bu ne, di waxtaan ak yéen, di leen soññi, di leen wax lu yeesal seen pas-pas. Moo tax duma ca sori ci googu wàll. Li may wax daal mooy liggéey bi bu rëy la boo xam ne ñiy liggéeyal Yàlla ñëpp dañuy dàkk fa mu gën a gaawe, gën faa sakkane, gën a néew coono. Ñi xam Yàlla te di ko liggéeyal, ndax fi ñu ko mën a liggéeyal daa yaatu. Kon nag ki sos liggéey bii nitu Yàlla la woon koo xam ne ñëpp xamoon nañ ne léppam, yëngoom bépp moom itam ci Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi la ko jeexaloon. Kon bu tànnee, bàyyi na ca xel loola, bàyyi na ca fu mu gën a gaawee, fu mu gën a sakkane, fu mu gën a néewee coono. Moo tax mu tànn alxuraan, comme ni ko sëñ bi waxee léegi ci kàddu gi. Tànn alxuraan muy loo xam ne mëneesut a xalaat lu ko gën a kawe. Ñi ciy liggéey itam ñoom la yonent bi wax ne ñooy ñi gën. Moo xam ñu koy jàng la wala ñu koy jàngale. Ñi koy ñooñu di ko liggéeyal te gën itam, te liggéey ci alxuraan suba ngoon te gën, te ñooñu nekk fii, Ki leen mën a fekk si mooy ki leen di féete fi ñu mënta féete seen bopp te mënuñu ko ñàkk. Fii fi dañ fi def 10 weer ci ñaar ci 10 weer yeeg ñaar yi nga xam ne mooy at mi, 10 yi fii lañ koy def yoo xam ne du ñu génn buntu kër gi, ñoom soxna jaar yi fi nekk yëpp. Te ay doomu aadama lañ, li doomu aadama yi soxla lépp la ñuy soxla. Mënuñu ci ñàkk dara te mënuñu ko may seen bopp. Loolu lu muy tekki mooy su ngeen ko fi indiwul woon, ñoo ngi leen di jàngal daañu wér seeni àlluwa dem wëri ko, dem wëri li nit ñëpp soxla doog a dellusiwaat. Waaye Yàlla def na loolu amut. Nee naa leen 10 weer yi fii lañ koy sax duñu génn, te Yàlla def na ngi def sutura itam wax dëgg Yàlla tumuranke wuñ dara. Loolu bu mënee am, liggéey bu mel ne seen liggéey bi ak liggéey yi ni demee moo ko mën, moo ko waral. Waaw, loolu nag li ma koy waxee jamono bu ne di ko wax ak a waxaat mooy ndax lu baax moo du sàppi, lu du sàppi kenn du ko soppi. Mooy loolu li muy jur te ku ne ci yéen soxla ko, mooy ku ne bëgg ngaa gën, te ñëpp amuñu jotug jàng alxuraan ni ñu ko war a jàngee ba mën a bokk ci ñi gën. Ñëpp amuñu jotug it tiim ay donga di leen jàngal jamono bu ne ak lu ñu ko yéene yéene. Waaye la leen di jox daraja jooju mooy lii ngeen def, mooy féete gi ngeen leen féete fi ñu mënta féete seen bopp. Loolu day daal di waral ngeen daal di tolloog ñoom, bokk ak ñoom ab àtte. Bokk ak ñoom ab àtte mooy ngeen daal di bokk ci ñi gën fi saasi. Loolu day daal di waral it ngeen tolloog ñoom ak pay, te ku yonent bi xool ba ne yaa gën kat ak payam, ku ne xam na ne itam mooy pay ga gën a woom rek lay doon. Waaw, bokk tolloog ñoom ab àtte, bokk ak ñoom ak pay, loolu lu rëy la. Kon sëriñ bi daal tànn alxuraan mu yaakaaru kon lool. Ku tànn alxuraan ba noppi tànne ko ci kër sëñ Touba itam mu gën a tee yaakaaru. Waaye kër sëñ Touba itam, waaw, néeg yi waaw noonu mu koy tudde ak sëñ Touba bi, kër yi ci nekk bari na. Boo ko ci defit baax na, yaakaaru lool. Waaye boobu nga defee mu tànne ko fii ci bopp kër Soxna Jaara ci kër sëñ Touba, loolu itam gënati naa yaakaaru. Waaw, ku ne xam na soxna si ci cëram ci Yàlla balaa muy doon wayjur ci sëñ bi, cëram ci Yàlla moo xam ne sëñ bi ci boppam waxtaanee na ko ba tey, wax nu mu demee. Kon nag loolu lépp ay cër la yoo xam ne mën naa dolli yaakaar. Kon nag daanaka loolu daal laa ci jàpp ne doy naa, daanaka doy naa wax. Mënoon nañ fay yendu ba ngoon di wax ci lu demee nii. Waaw, def ci yoonu Yàlla itam la muy jur, yéen ñëpp xam nañ ko. Daanaka du lu jar di wax ak a waxaat, ñëpp xam nañ ko. Suñu borom tudd na ko lu bare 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 ci alquran. Yonent bi wax na ko lu bare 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 ci ay waxam, ñu baax ñëpp wax nañu ko. Waaw, bokk na ci bayit yi gën a wo yi murit yi yu bari miin, boobu lu nekk ci Tuuba li abdin muridin muy sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Waaye mook murid yu te taalibe yu bari mokkal nañ ko. Waaw, dafay tekki texe moom la ñëpp bëgg. Mu ne taalibe bu bëgg a texe, yoon yaa ngi mooy day liggéey, day joxe aw ñaqam. Am na koo xam ne ki amul dara lu mu joxe, dooleem rek la am. Mën naa yanu ab sëf, mën naa gas pax, mën naa bay, mën naa kii, waaye amut lu mu joxe mu def ko. Am koo xam ne Yàlla dénk na ko wërsëg, kooka moom hadiya. Waaye am koo xam ne amut kàttan googu, amut dara it ci poosam, kooku yéene doy na ko. Bu yéenee daal di yem ak ñooña, te bu yéene ja sellee, mooy aw bi xubbin jooju.
Ndax yéene, innamal a'maalu bi niyyaati, loolu it yonent bee ko wax, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Kon ñi bëgg bokk ci mbooloo mi di ci yëngu te amuñu dara luñ ci mën a def it, bu seen yéene selle dañuy daal di yem ak ñi ciy def. Ci yërmande sunu boroom it dafa yaatu yaatuwaay goo xam ne gii wax ne doomu aadama niñ ko booleek ñaari malaaka yi, kii mu ne ko déema bindal lépp lu mu def ci yiw bu xëyee ba ba muy nelaw, kii mu ne ko lu mu def ci safaan bindal ma bu xëyee ba ba muy nelaw. Ci yërmandeem ki muy binduloo yiw da ko wax ne ko kii ma la booleel nga di ko bindal yiw, su ko yéenee rek bindal, bu ko yéenee rek bindal. Su yemut ci yéene ji far ko def nag, bul yem ci bind ko, na nga ko ful. Te la nga koy ful la ca gën a tuuti mooy 10 yoon. 10 yoon mooy la gën a tuuti. Man jaa bil xasana falahu asru amsaaliha. Waaye nam toll dëgg-dëgg kenn xamu ko ku dul Yàlla. Ndax adaafan mudaafa, lu ñuy ful moom kenn xamut nu mu toll. Bu ko neex nga def benn mu fay la milliard mbaa lu ko ëpp. Waaye dane bu yéenee rek na nga bind, bu ko defee na nga ko ful, te bu ko farati nag ba mukk. Ki mu bindloo safaan ci maandoom, mu ne ko kii ma la booleel ngay bind safaanam kat, mu nekk ci mbaggum càmmoñam, mu ne ko kooku kii kat léeg-léeg ku mën a xalaat safaan la, waaye lu mu ko xalaat xalaat, lu mu ko yéene yéene yéene, donte da yéene ne bu ma génnee tàggale baatub diw, tàggale boppam ak baatam, mbaa bu ma génnee fii fas naa yéene naan sàngara mbaa leneen mooy gu mën a doon lu mu rëy rëy, yéene ji bu mu tax nga bind dara ci yërmande sunu borom. Bu ko defee nag nga door a bind, waaye boo bind, booy bind kat bindal benn kepp, bul ful, bindal benn benn ba mu def rek na nga ko bind ci maandu teem. Mu ne waaye boo ko, mu ne ko waaye boo ko bindee sax na nga ko déglu ba xam dana ko tuubam déet ci yërmandeem. Bu ko tuubee mu ne ko far ko, te lu baax kat kenn du ko far, safaan bi rek. Mu ne ko bu ko tuubee faral. Tubaarkàlla, kon yërmande Yàlla lu yaatoo yaatoo yaatu la. Ñu yëngu ñëpp kenn ku ci nekk loo tuutile tuutile am nga yéene, yéene kenn ñàkku ko, te yéene jooju mën nga ci am mboo lu waay def lu mu rëy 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 rek mën nga ko ca amee yow. Wax naa ko démb ci mbooloo mi fi ñëwoon tamit ne sëriñ bi daana wax ne Sëriñ Tuuba, ni ma ko waxee léegi ne ñu baax ñëpp wax nañ ci def sa alal ci yoonu Yàlla. Moom daana wax ne bokk na ci li muy jëriñ fii ci àdduna te àllaaxira ñëwagut. Def sa alal ci yoonu Yàlla dana waral, te mooy addiye ju ñu wax léegi rek, addiye mooy def sa yoon alal ci yoonu Yàlla. Boo gisee ñu di ko jox sëriñ bi, da nga ne sëñ bi ma gën a xam fa mu war a dem, moo tax ñu di ko ko jox, moo ci cosaan de. Waaye dem mooy def ci yoonu Yàlla. Boo ko joxee sëñ bi nag, gannaaw moo la ko gën a xam, mu tasaareel la ko fa mu war a dem. Dafa wax ne la gën a tuuti ci li muy jëriñ fii ci àdduna mooy yow mi ko joxe, yow mi def sa alal ci yoonu Yàlla, amoo dara, dana tax nga am. Wala daa fekk tuuti nga am, dana ko tax a bari. Am nga waaye li nga am bariwut, dana ko tax a bari. Am nga te bari na waaye da barkeelut. Te lu alal ju barkeelut mooy joo xam ne ji lu mu bari bari ci say loxo léeg-léeg dana dem ba jeex takk te du bàyyi jenn jeexit ju baax ju ñu mën a joxoñ. Yal ci Yàlla musal. Mu ne ki am lu bari te barkeelut, def ci yoon Yàlla dana ko tax a barkeel. Kon nag foofu itam noo ngi ñaan ci barkeb sëñ bi, te ñaan gi moom sëñ bi laa koy jox bu noppee mu ñaan, ndax damaa waxoon ne man baatu nuyoo laa ci am ak jottali cant. Ma bàyyee ko lu jëm ci ndénkaan, ndax xam naa xel mi ngi ci war a dëkk ak yéen ak ñaan.
Ndax dañoo wax ne ñaanu sëriñ ci taalibeem dara mënu ko wecc, dara mënu ko wecc. Waaye ñaanu taalibe ci sëriñam it dara mënu ko wecc. Kon noo ngi koy ñaanal moom mu gudd fan te Yàlla yàgg koo xiir ci yoon wu baax yu mu teg tànkam. Képp ku ci teguut woon tànkam, Yàlla xiir ko ci. Ci ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa te jiitu nu na, Yàlla na leen Yàlla di xiir jamono bu ne ci njub, ndax mooy comme mi gën a rëy jub, al istiqaama. Moom dong la ñuy ñaan ci julli juróom, julli gu ñu julli danañ jàng fatiha. Fatiha benn genn ñaan dong ci nekk mooy ihdina siraatal mustaqim. Loolu mooy nanu Yàlla saxal ci njub. La ko jiitu lépp da ngay kañ Yàlla di ko bàkk, waaye ñaanagoo ko dara. La ca topp lépp itam da ngay melal yoon njub gi nga ko doon ñaan noo bëgg mu mel ni, waaye topp te li tegoo ci leneen. Alhamdulilahi rabbil alamin, waxagoo ko dara de, da nga ko sant. Arrahmaani rahim, da nga ko kañ ci yërmandeem ci àdduna ak ci àllaaxira. Maliki yawmi diin, da nga génn ne kenn mënul dara ca bis boobu ku dul moom, moom rek a fa nekk. Ba tey da nga koy kañ, da nga koy bàkk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow mi mel nii nag fasatuma yéene defal kenn dara ku dul yow. Ba tey yaa ngi koy bàkk rek ak kañ, waaye wax ñaanagoo ko dara. Ihdina siraatal mustaqim, yaa ngi koy door a ñaan. Ba nga ko waxee ba noppi it, siraatal mustaqim jooju ngay melal ne ko siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin, tegoo ca dara. Kon istiqaama boobu nga xam ne ñu ngi koy ñaan juróomi yoon ci waxtu yi juróom, lu ñor Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla xéewaleel ñi ñu jiite te xéewaleenu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla def muy dox ba ndigalam jot, ñu jot ndigalam moom ak yéen yi nga xam ne am na ko ci Sëriñ Muntaxa. Loolu ñu ko koy mottali di ko koy àggaleel. Kon nag loolu la rek di kon foofu nag lañ ci moom ci turam rek lañuy tam maanaam ci la ñuy waxee ak cant yi nga xam ne amel nañu ko ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi. Ndax kat du man rek, ndax xëy na dañoo nekk ca boobu rek, waaye dañoo am suñuy mbokki taalibe yoo xam ne si lu baax rek moo leen ñor, lu baax rek moo leen ñor. Donc tàmbali ñu ay daayira Maam Jaara nekk ci tàmbali ci daayira Maam Jaara yi nekk Masaalikul Jinaan ak ñu nekk ci bitim réew Côte d'Ivoire. Daayira ñoom ñu nekk Côte d'Ivoire daanaka basang yu bëri ci foofu lu jóge, ak ci soxna ku ñaan suñu mbokkum taalibe tamit, suñu waajur soxna Matilo Gaydel. Te ñoom ñëpp dañoo am ak ñi nekk ci biir, ñi nekk ci bitim réew ñëpp rek. Ndax dañoo nekk loo xam ne si moo tax boo gisee ñu andi waxukaay yeeg yëpp, bëgg ñoom ñoo man ñoo ko fekkee wuñ ko, jotaay bi ñu leen upp. Waaye yàgg nañ fee ñëw ci yu mel ni daawuñ ko def, dañ ko daan def rek mu dem. Waaye nag comme jamono ji dafa toll foo xam ne si xëy na am na ñoo xam ne si dañuy jiix jaaxa, am na ñoo xam ne si bu ñu defee nag moom fàtte nañ ko fu mu dugg xooluñu ko. Waaye ñooñu ñu di jiix jaaxa nag war leen rek ne leen la ngeen yéene woon ak la lañ defoon lu mu tuut muy mu ndaw fi mi ngi nii ci barab bi. Loolu rek, waaye man moom baaxoo ma sax lu mel nii. Waaye nag boo nekkee am ñu nekk ci sa ginnaaw tamit, ñëpp mënuñoo maase yem. Loolu rek la. Waaye nag cant gi moom fañ koy tàmbalee moom mooy ni ma ko waxee rek ci yow mi, ndax sëñ bi moo ma booleeg yow. Moo ne ma waxtu buñ jàppee jour Poroxaan, su ma ñëwee ci moom ba ne ko bis sàngam ne lañ bëgg a def, mu ne ma demal ci Abo Jaxate, boo fa jógee nga ñëwaat ci man, demal ci moom. Lu mu la wax ne rek loolu lañ soxla rek, jàppal ne loolu mooy ndigal li. Ci su ma ñëwee ba leeral ko ne ko si ne ko jokkoo naa ak yow, ne ko wax ko nit ñi liñ tënk, danaa ma ndigal laa ngoog, ñaanal ma ci. Te tàmbali ko tamit ginnaaw moom suñ si dum suñu Abdul Ahad, ndax bañ suñ dara ump ko, mooy suñu waajur, mooy suñu lépp. Bañ ko waxee tamit daana at bu jot mooy ci àll la moo ci jiitu. Ndax kat wax na ma ne ma yéene ji Sëñ Abdul Ahad amoon ci Soxna Jaara, yéene jooju ñu rafaatal naa la ko. Kon nag loolu tam ab soññe la ci ñun, ci fekk jiitu tamit ndigal ci Sëñ Muntaxa. Kon loolu tamit Sëñ Muntaxa tamit may ñu ci doole, kàttan nañu si, dëgëral ñu si.
Kon loolu tamit cant gàttu cant bala ñu si matal kenn ci ñoom lay jiitu. Ndax ñooñu may fit, ñooñu dooleel, ñooñu ma won ci yoonu liggéey sëriñ bi. Kon bu ñu fekkee fii cant googu yëpp dañ ko tegaat ci sa loxo. Waaye nag jaarale tey tudd si ku mel ni Sëriñ Abdoulaye Diakhoum ak soxna suñu bàjjan soxna maam Awa Dem, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu am yéene nag ci ndax li ñu amee yéene ci tout tànk yi fi nekk rek, noonu lañu amee yéene ci ñi nga xam ne ñoo leen yor. Ndax at yi yëpp bu ñu fi ñëw ci tout tànk yi lañu andi loo xam ne seen soxla la. Waaye fas nañ yéene tamit bu ñëwaat déwén ñu andi maanaam ñu ñi nga xam ne ñoo fi nekk di fi jàngale ak ñi nga xam ne yéen ñi nekk ci bopp bi, ñun ñu xool li ngeen loo xam ne si mënut a ñàkk ci te mënoo leen koo jéegaane, ñu andi ko. Kon nag loolu moom suñu yéene la rek, ndax bu ñu soñoon lépp lu ñu def ca barab bi rek tey jii ànd liggéey Soxna Jaara ñoo koy def. Ci kenn ku si nekk rek am nga yéene ak pas-pas boo xam ne si tey jii boo ko mënaloon sa bopp yaay def lépp. Kon nag loolu ay nag la ñu si Muntaxa waxoon rek bay ba lii waxoon naa la ko daaw. Ndax waxoon nañu tamit ne ma ku bëgg àgg ci Serigne Touba àgg ba gaaw, jaarale ko ci Soxna Jaara wala ci xasida yi. Kon loolu buntu yoon la bu ñëw woon pour ñu mën a am fu ñu teg suñu tànk ca bañ a geesu. Ndax kuy dox ji ci bi mu leer na li yoon bi moo gën a gaaw. Yaakaar naa ne doo am jot sax leneen lu dul fi nga teg sa tànk. Kon loolu moom dañ ciy sant bu baax a baax, ndax moom wonaat nañu beneen yoon boo xam ne si suñ classe gi danañ mën a am fu ñu mën a teg suñu tànk ba mën a àgg ci. Kon loolu tamit ñun ñëpp noonu lañ ko àndee. Kenn ku ci nekk rek waxtu ci nekk bu ñu jàppee bisu bi, la nga mën ak la nga mënul lépp da nga ko def. Ndax comme bari na ñu mën a tudd, waaye damaa tënk rek, ndax am na ci ñoo xam ne si moom ci boppam, ku mel ni Soxna Fatima Fall moom suñu Muntaxa ci boppam moo ko waxal ab boppam ne ko boo bëggee sag yokkute àndal ak Abdou Lahad ci liggéey bi. Loolu lépp rek wone na rek ne ñor gi mu ko ñor gi li nga wax rek, te bari na ci ñoo xam ne si dañ noonu la demee. Kon nag bu ñuy sant moom dañuy sant ñi nga xam ne rek liggéey bi bañ tox ko ci seen nopp, fa seen yitte yëpp dañ ko cee def. Comme ni ma ko waxee rek, muy daayira Masaalikul Jinaan ak soxna ñoom Mati Lo ak ñoom waa Côte d'Ivoire, waa Guinée Équatoriale, waa Italie, ñëpp rek. Kenn ku ci nekk rek am nañ fa ay wóoru la yoo xam ne si ba nga yëgee liggéey bi da nga yëkkati sa alal def ko ci, jàppale ñu ci lii. Ndax tamit lu si waay def tamit du ab daal nga ko defal, xam ne war xam ne yoon liggéey bi sëriñ bi la rek nga dugg si sa dërëm la tax. Kon nag loolu tamit sañ na, ndax Sëriñ Abdou Lahad la mu daan wax rek moom ci alxuraan ko ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Kon nag loolu moom dañu leen koy seedeel rek, ak seedeel la rek ak cant tamit. Waaye daal moom cant gi ba cant gi moom li ñu bëgg a def lépp defaguñ ko. Xëy na dañoo nekk ci yoon fas yéene tamit xam tamit seen bëgg-bëgg rek, lépp loo xam ne ndax bu ngeen wax naa ko Sëriñ Abdoulaye Diakhoum fa nee na ko yéen a ñu nekkal ci naaj wi, ñun ñoo nekk ci kër yi. Kon nag war nañu waxtu wu nekk rek, waruñu sax at ba at. Wax nañu weer bu jot rek ñu fi ñëw, ñu fi di lu ngeen di fi indi ay xéewal. Kon waaye nag loolu lépp mi ngi suñ kanam, suñu yéene la ci barab bi, barab bu ñu bàyyi xel la, ndax moom ci ndigal lañ ci am, ci ndigal lañ ci ñëwee. Kon nag bu ñu ñëwee tamit daanaka dañoo mënut a wax, waaye daal suñu xol daal ak suñu yéene moom fu ñu ko lu ñu def rek xeeb nañ ko, lu ñu def tamit tuuti na ci ñun. Te moom loolu rek la daal ca kàddu ni ko Sëñ Ablaye waxee rek, daanaka dama ci yokk comme nii rek, ndax moom mënut a sant boppam, waaye ñun danañ sant gu wér gu wér nag, ndax jàppale ngeen ñu ci li ci lépp rek, ndax sant nañ daal sa sant goo xam ne si moom mën nañ si te yokkaat leneen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaw, moom de sëñ boo sëñ Abdou Lahad taxawaayam bi sëñ Mourtala mi waajuram yoo naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagge. Sëñ Mourtala it danaa la seereel lu ma fekke ren bi ma ànd ak sëñ Isaaxa tukki bi ma yebalee, taxawaay ba mu fa def loolu ku ne war na koo dégg. Ndax bu fekkente ne bi dafa bokk ak sëñ Isaaxa, sëñ Tuubaa bokk ak moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ni ko sëñ Bachir doone waajuram noonu la doone waajuru Cheikh Mourtada. Sëñ Isaaxa jóg jëm ci liggéeyam di ko yaatal, mu dégg ko ànd ak doomam ji ñëw Côte d'Ivoire. Moo gën a miin pàkk ba, moo gën a miin barab ba, ndax yàgg yàgg na te am na ci ndigal démb. Mu bàyyi léppam topp sëñ Isaaxa toppin woo xam ne nun ñi ànd ak sëñ Isaaxa taalibe gam fa wone wonewuñ ko fa. Fu mu dem mu fekk ko fa, jël kàddu soññil ko nit ñi. Loolu ku ne war na koo dégg. Loola lu marqué sëñ Isaaxa la. Ba ci li ñuy ne ci avion bi mi ngi koy wax.
Bi ñëwee Mali mi ngi koy wax ngir taxawaayu sëñ Mourtala am sëñ Abdou Lahad. Ku mat a ñaanal la ndax dara safu ko lu dul sëñ Tuubaa. Bi ñu ñëwee Côte d'Ivoire wane na ko. Bi ñu ñëwee ci journée xaside bi rek, maag sëñ Abdou Lahad mi ngi toog, ñu ngi toog, bi ñu indee añ bi dafa dal ne roset bëgg a daw génn ngir jombale boppam bokk ak sëñ Isaaxa. Loolu nag ñuy wax ne li nga leble lañu lay fay. Defe naa ne sëñ Moustapha jamonoom ku ko nettali woon loolu, sëñ Moustapha Bassirou, yàlla na suñu borom yokki leeram, yaramam dana daw, ndax soxna Faati Tiwaawoon soxnaam, soxna sëñ Moustapha, dafa ràbbal sëñ Abdou Lahad ay mbaxana ci wëñ gu weex, wutal ko ay laar, dem jox ko ko addiya. Ràbbal ci sëñ Moustapha mii kilifaam, jox ko ko addiya. Sëñ Moustapha ñëw Touba Belel di seeti néeg bu mu doon liggéeyal sëñ Abdou Lahad, fekk mu sol mbaxana yi. Bi mu ñibbisee ci kër gi, dafa dajale mbaxana yi ko soxna Faati ràbbaloon, woolu ko mu ñëw. Mu teg ko ci kawam ne ko: "Yow dangaa jort ne sëñ Abdou Lahad samam nawle la ba nga koy ràbbal mbaxana yu amee laar di ma ko ràbbal." Te ku ne xam na ne sëñ Moustapha ak sëñ Abdou Lahad a bokk lépp. Sëñ Mourtala mii it moom sëñ Isaaxa bokk lépp. Waaye ëppale na boppam bokk ak moom ab añ ba sëñ Isaaxa ko ci ga mu door a toog. Taalibe fa nekkoon yépp, loolu sori na lool ci ñun. Kon bu jataay bi amee, doomam ji di doxe doxin wi te ma fekke loola, dinaa la ko nettali ba ñëpp xam ko.
إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع سارية. سبب خيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في دومي وأن من تسبب لا يدخل في رحمة الله ونار يدخل. الضر والنفع من الرحمن ليس من البلاد والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. أول ما ابتدأ به الخديم تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدأ به الخديم تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدأ به الخديم تعلق بمن له تقديم. وأزال الخدمة عام جيسسي وقلبه أدمر من أسسي منسلخا في جيسس من خير رب الورى خديم حسن خير. وأدخل الإله في قلوب من تسببوا في نقله ذاك زمان إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع سارية.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ak Rafaju coono jeex na bis ni ki tey.